Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur Wassare Société, gannaaw bañ leen nuyoo di leen ziar, di leen jaajëfal leen ñi safoo di seetaan Wassare Société à chaque fois. Comme ni ñu ko defee saa su nekk, nee na la bu dara amee dañuy def li nga xam ne nag mooy déplacement, dem ba fi nga xam ne nag foofu la mbir mi amee pour ñu andi leen ci ay leeral. Tey ji nag ñu ngi fi nga xam ne nag moom moo di Liberté 6, cité Alioune Sow, ñëwoon seet si benn dame. Moom nag dafa am problème ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy belle famille. Looloo tax nag tey ji mu wooluñu pour ñun ñu mën a véhiculer li nga xam ne nag moom mooy information bi nga xam ne nag xëy na moom moo dal ci kawam, tiis bi nga xam ne moo dal ci kawam. Ci loolu nag mbokk téléspectateurs yi, nañ ko bàyyi moom nag mu expliquer ñu exactement mbir mi naka la demee, problème bi lan la, ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy belle famille ñoom, depuis ñaata temps la commencé sëy ak ñoom, depuis kañ la problème bi commencé, exactement lan mooy problème bi ba tey fi nga xam ne nag àgg na fi, ndax ñoom dem na fi nga xam ne nag mooy justice pour justice mën leen jàppale ci li nga xam ne nag mooy problème bi. Ci loolu nag ñu bàyyi ko mu présenté wu, ñu wax ñu exactement problème bi depuis kañ la commencé ak fan la. Asalaamaaleykum soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam soxna si.
Baal ñu fàttali tur bi ak sant bi.
Man la Nico Gomis.
Nico Gomis.
Waaw.
Ndax mën nga ñëwalaat ci depuis ñaata at yaa ngi sëy?
Presque am na 5 ans.
5 ans. Waaw, ndax mën nga ñëwalaat ci problème bi, début bi?
Début problème bi, man bi ma amee 13 ans la ki may sëyal nii trompé woon ma. Léegi bi ma trompé, après ci la dem. Bi mu demee, samay parents jël seeni responsabilité. Sama papa déclaré sama doom, jox ko sant, jox ko tur. Ci bi ma nekkee xale noonu, ci laa dëgërlu, ma xam ni fii xale bi man maay papaam, man maay yaayam. Ndax bi ma ko ëmbee ba ma ko wasin, gisuma ay bàjjanam, gisuma kenn. Man ak sama yaay, sama papa, samay mbokk rek laa gis. Dégg nga, mu nekk nag nit koo xamante ni dama xool ci sama yaay, sama yaay nekk gaynde, ma roy ci moom ba ñàkkuma jom. Ma takk sama sër di mbindaanu, di fayal sama doom école. Xale bi déjà ñi ubbi école yaa seen càndum bi, xale bi ci la bokk. Ñi ko njëkk a ubbi, xale bi ci la bokk. Ma koy fayal ci école yu cher, di ko dugal ci école yu baax, di toppatoo sama doom. Dégg nga, mu dem ba benn moment ma xam ne liggéey mbindaan bi su ma ko toppee dinaa liggéey ba dee te duma ci am dara. Ma ne xaaral ma def commerce. Ma dajale sama xaalis di def commerce, dem Ziguinchor di jëndi diwtiir, limon ak géej beurre. Su ma amee xaalis ma bokk benn natt chaque mois 100 000. Mooy femme bi ngeen doon dégg mu naan ci natt bi ma ne ko daw, kooku mooy sama yaay. Natt boobu ñun ñoo ko bokkoon. Natt bi nekkoon presque 22 millions 500. Femme bi yore leen ma ci 4 millions 500. Ma ne xaalis boobu su ma ko teggee tombeek xale bi am bac, ma fayal ko mu dem Europe dem jàngi. Far Yàlla at def natt bi mujj yàqu. Dégg nga, moment boobu noonu ma continuer tamit, ma ne borom karaw gu ñuul ñàkkul dara, naa continuer liggéey sama liggéey. Xëy na Yàlla li mu yóbbu noonu dina ma indil lu ko gën. Ma continuer di liggéey sama liggéey, jàpp sama njàmbur, di yar sama njaboot, di yar sama doom. Ba fan yàggul, même pas ay temps, papaam woo ma. Bi ma papa ji woowee ne ma sama yaay dafa gaañu, ma ne ko ah, mu ne ma waaw, ma ne ko dinaa fa ñëw. Ma ànd fa ak sama yaay ñu dem jaale ji leen.
Papa ji mooy ki nga xam ne moo la
Mooy sama waa ki ma trompé woon.
Depuis temps boobu.
Ba depuis temps.
Avant ñuy jàll ci li nga xam ne nag mooy mbir mi, moom bu mu la trompé, est-ce que waajuram ñoom ñoo opposé woon ci loolu, wala moom si jëm boppam moom moo dawoon ay responsabilité?
Moom moo daw ay responsabilité, moom personnellement moo daw ay responsabilité, waaw.
D'accord. Tey ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ay parents am aussi, bi ñu décédé, avant décès bi di am, est-ce que moom daan na déggante ak yow pour xool exactement doomam ci yenn état la nekk?
Non, daanu woon déggante ak doomam. Man maa doon obligé di jël xale bi di ko forcer pour mu dem xam fameem. Vu que ni àdduna bi dafa yàqu, dama doon bañ ëllëg ci biir mu gis mbokkam te du xam ni kii sama mbokk la. Mais samay parents mosuñu woon bëgg pour sama doom approché wu ci seen famille. Waaw, ma ne nag loolu du am. Ne sëgëm sëgëm la may nekk xale it, xam naa luy yoon ak lu dul yoon. Waaw, ndax doom bu juddu rek am baay. Waaw, moo tax ma forcé woon pour seen waa kër yi xam ko. Mais biñ ko xamee ba tey mosuñoo def ci moom dara. Man maa yor sama doom, waaw.
D'accord. Ñu continuer ci li nga xam ne nag mooy décès waajuram bi.
Léegi bi waajuram bu jigéen bi génnee àdduna, ma dem jaale ji leen ànd ak sama yaay. Ma demaat Ziguinchor dem jëndi bagage. Bi ma demee jëndi bagage quelque temps, benn bés may dox ba dajeeg moom. Bi ma dajeeg moom, ma mu changé, jeex tàkk, nekk beneen façon nit. Ma ne ko yow lan la, looy xalaat? Mu ne ma sama yaay gaañu na, sama papa gaañu na. Ma ne ko moo tax nga bëgg a yàq nii sa àdduna? Foo nekk? Mu ne ma sama kër benn xarit. Ma ne ko dinaa fa ñëw ñu waxtaan. Mu ne ma jox ma sa numéro, ma jox ko sama numéro, mu woo ma. Ma dem foofu dem seeti ko. Ba ma ko demee seeti, dama kaa xool rek sama rongoñ bëgg a tuuru. Ndax ba ma ko fekkee foofu noonu, na ma ko fekkee neexuma.
Dégg nga, mu doon dugg ca la lu neexul woon Yàlla. Dégg nga, néeg ba ma ko fekk, plus de 30 personnes ñu ngi fanaan ci néeg bi. Ma ne ko utal néeg, man ma fayal la ko. Soo utee néeg dinaa la ko fayal yenn premier 3 mois yi. Su ma la fayalee 3 mois yi, léegi ma fexe dugal la ci business bi may def. Léegi su ma la dugalee ci business bi, boo demee Ziguinchor, boo jëndee bagage ba pare, boo ñëwee fii Dakar, man am naa ay client, boo ñëwee man ma placé leen ko jaay. Buñ jaayee ba pare ma génne la sa bénéfice. Mu ne ma amul problème. Par la suite ñu garder contact. Fekk moment boobu aussi am na benn tubaab bu ma doon bëgg a takk. Dégg nga, ñu garder contact di garder contact ba benn bés bu ñuy waxtaan, mu ne ma man dama laa bëgg takk. Ma ne ko takk? Mu ne ma ne ko Yàlla tere. Mu ne ma lu tax nga wax loolu? Ma ne ko yow bés boo ñëwee di ma takk, samay waajur duñu nangu, ndax li nga def dafa ñaaw. Dégg nga, man boo gisee ma bëgg laa dimbale, sama doom ji moo tax, ndax bëgguma ëllëg ci biir ku ko xool xool la ci mbedd yeb ko. Loolu moo tax ma di la dimbali. Mu ne ma man awma kenn, sama yaay gaañu na, sama papa gaañu na, man yow rek laa am ak sama doom ji. Dégg nga, mu wax loolu, sama yaram daw en tant que jigéen ak jigéen ak yaay, te sama papay doom la, te deret jaxasoo na ba pare, même bu fa mbëggeel amul, deret jaxasoo na ba pare. Ma ne kii teemaa dem sëyal ko rek te Yàlla tax, ndax kii su ma ko seetaanee dina yàq àddunaam. Noonu laa bàyyee tubaab bi ñëw sëyal ko. Bi ma ñëwee nag, sama ñoom yaay dañoo opposé woon nag ne duma ci dugg. Man leen may leen ma rek ma essayé. Bu fekkee sëy, man ragaluma sëy, dinaa fa toog sëy. Xëy na kay lu ma fay jëlee mu nekk lu moom luy jóge ci moom. Sama famille opposé wu ma opposé wu. Après sam papa, ndax sam papa li ma bëgg rek moom la bëgg, sam papa daal di ma koy may. Bi ma ko sam papa mayee aussi, ndax dañ ne sëy xare la, ndax xare naa fa aussi, xare naa fa. Bi ñu nekkee sama kër yaay, ñu def ay un mois yooyu, sama yaay daan may woo, mu ne ma ku ñu takk da ngay sëy, munu ma laa yor ba nga toll nii, yor la yor sa jëkkër. Dégg nga, bi ma ko waxee ma daal di ko koy yegg, ñu teg quelque temps ma ut appartement. Bi ma utee appartement, ñu dem nekk fa. Appartement bi nekkoon deux chambres salon, ma suuluwee néeg yëpp ba mu des perron bi. Sama doom yi amatuñu woon fu ñu tëdd, ci perron bi lañ daan tëdd, ci seddaay bi fa lañ daan tëdd. Ma doon ko muñ loo Yàlla nag, te xam ne man maa bëggoon a sëy, man maa fippu sëy, te loo ca gis rek xam ne yow yaa fippu sëy. Dañ daan am problème, mais mosumaa jël sama bagage dem, ndax damaa ne man sëya ma fi indi, damay sëy ba dee. Looloo ma fi indi woon, ma doon ko sëyal di ko muñal te Yàlla tax. Mu indi woon ay jarbaatam ñu nekkoon ca kër ga, mais bañ nekkee ca kër ga dem ba benn moment nekkin ba neexul woon, ndax seen jarbaat yi dañ daan def lu xew ca kër ga, ñu dem ca seen kër gu mag ba woote fa di ko fa wax. Ba benn bés benn magam woo ma di ma menacé, di wax ci téléphone bi bay menacé, di yëkkati baat.
Sa magu jëkkër.
Sama magu jëkkër. Dégg nga, léegi bi ma ëmbee ba ma wasin, xam naa mu téye loolu, man it ma téye loolu. Bi ma ëmbee ba ma wasin, jour ba may matu sax ñëwu fa, man ak sama jëkkër ak sama yaay ñoo fa nekkoon. Ma matu, bi ma amee doom gisuma kenn aussi, sama jëkkër laa gis ak sama yaay. Dégg nga, ma am doom, sama doom feebar, entré hôpital, kenn fekkuma fa, gisuma kenn tamit, sama yaay laa gis. Dégg nga, du kenn ku ma fa fekk, supp fekkuma fa, ruy fekkuma fa. Su ma xëyee damay bàyyi sama doom yi dem hôpital pour xool sama doom, ndax aussi sama doom dafa feebaroon ba entré hôpital. Après bi xale bi génnee, ñu tudd quelque temps, borom kër gi ne dafa soxla këram, daa soxla këram. Léegi bi mu nee dafa soxla këram nag, ma ne ko xaaral ñu ut appartement. Ñu utee appartement, ñu dem ñu ut côté bii ba sonn amuñu. Après ci la ñu am Soprim, ñu am fa studio. Mais studio boobu arrangé wuñu, ndax ba ma ko jëlee dama nekkoon ci ay conditions yu méttee métti métti métti. Waaw, ndax appartement bi rëyul, te man maa ngi yor ñetti doom ak moom, maa ngi yor ay bagages, samay matériel dafa bari. Waañ bi bu kenn nit duggee keneen du dugg. Ñu nekk
Doom yooyu noonu yëpp sa jëkkër ji mooy seen papa?
Non, ñaar ñi la jur, ñaar ñi la jur. Waaw, ñu nekkoon fi ci condition yu metti. Su ma xëy see war a xëy si ñëw liggéey, war a paasal sama doom bi, paasal sama jànq bi, paasal sama bopp, ñu ñëw xëy si day metti. Benn bés may létt sama benn client, ñu létt ba muy waaj a guddee ay côté 21 heures yooyu, ma ne ko tey ñoo arrêté létt yi, bu subaa ñu yeggali ko. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko fi may ñibbi dafa sori. Mu ne ma fan ngay ñibbi? Ma ne ko man Suprim laay ñibbi. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko man toxu naa fii. Ma ne ko fii appartement amu fi. Mu ne ma moom fi mu dëkk am na appartement. Ma ne ko ah. Mu ne ma waa man. Mu ne ma borom kër gi dinaa la boole ak moom. Noonu laa ñëwee fii. Ma ne ko appartement bi ñaata la? Mu ne 250 000. Ma ne ko 250 000 bari na de. Mu ne ma yow jàmbaar nga, man xam naa ne lu dul 250 000 sax mën nga koo fay, ndax dangaa wóolu sa bopp, dangaa nekk nit koo xamante ni dangaa bëgg liggéey. Ci la ma booleeg borom kër gi.
Léegi nag borom kër gi daal di may jox appartement bi. Bi ma ko joxee, may doon liggéey ci salon bi, di ñëw di fay appartement bi. Ñu dem ba benn moment, borom salon bi ne ma dafa soxla magasin. Bi mu soxlaa magasin, ma delloo ko magasin bi. Ma woo borom kër gi, ma ne ko: ah, kër gi dafa cher, te man magasin bi moo may dimbali pour ma fay sama location. Dégg nga, paa bi nekk wàlliw, nekk nit ku baax, nekk ku ma yërëm. Dégg nga, paa bi daal di may ne: tojal kër gi, tojal néeg bi, génn ci biti, nga def ko magasin, nga toog nga liggéey, ndax jàmbaar nga, dangaa amul ku la jàppale. Waa kër gi moo nekk fii ma nekk nii. Ndax yow jàmbaar nga, dangaa amul kenn ku la jàppale. Dégg nga, ma daal di toog ci kër gi, mu tojal ma fi may liggéey, ma continuer di liggéey sama liggéey. Ma jënd machine à laver, di fóot, di def kilo 500, fóotal la, paasel la. Moom sama jëkkër dama teggee woon natt, jëndal ko moto pour ñu doon def, ndax dama doon def direct ay live si TikTok bi, di daan jëli fóot. Bu ñu jëli jee fóot ba pare, moom moo doon yóbbu fóot yi, jëli fóot yi. Dégg nga, léeg-léeg.
Avant ñuy kii, commerce bi nga xam ne daan nga ko def, mooy li nga daan demee Casamance di jënd kii boobu noonu, commerce boobu noonu dafa noonu la mujj?
Waaw, dafa mujj woon yàqu, ndax kii femme bi yóbbu woon suñu natt bi, xaalis bi dafa yóbbu, daanaka sama xaalis yëpp la yóbbu. Ndax boobu maa ngi doon natt ci moom chaque mois 100 000, mu ngi yóbbu, mu ngi ma yóbbul 4 millions 500 La ma yóbbuloon, yàq sama commerce boobu.
4 millions 500. Ñëwaat ci fóot mi.
Waaw, ma jënd ay machine, ma commencé di liggéey, di def kilo 500, fóot ak paase. Bu ñu waree fóot nii, damay taal sama direct, taal sama live, ñit ñi di yónnee seeni fóot, moom mu dem jëli ko. Mujj gi ma boole ci ay añ, di jaay añ. Mujj gi may xëy fajar di dem Colobane, di dem di dajj ay bal di ko jaay. Léeg-léeg ma def fii samay direct di jaay, ma ubbi fi aussi atelier couture. Léeg-léeg may ñaw ay costume africain di ko yóbbu sama yenn nit ñi ma xam pour jaay ko. Léeg-léeg moom si jëmm boppam ma solal ko yére yi, mu photo, ma dugal ko ci sama page TikTok. Léegi ñu dem ba benn moment, am benn waay bu ma luyee woon fii. Bi ma ko luyee, ñu nekk fi, mais nekk bi arrangé wu ma woon, nekk bi arrangé wu ma woon, ndax man kër gi dama ko bëggoon def entreprise pour liggéey, nga xam ne du ma mën a dëkk kenn, sama njaboot kese laay dëkkal. Benn ba sëram woo ma, ñëw fii sama kër. Mu ñëwee sama kër, ñuy waxtaan, mu ne ma ñoom seen kër ci kaw dal bi dafay daanu. Léegi dafa bëggoon pour néeg bi nekk fii ma jox ko ko. Dégg nga, pour ma génnee ñi fi nekk ma jox ko ko. Dégg nga, ma ne ko dinaa ci waxtaan ak sa rakk. Bi rakkam ñëwee, ma waxtaan ak moom, ma ne ko sa sœur dama ko rus, te am na loo xam ne mënuma ko ko wax. Léegi mu naa ma ne ko dangay waxtaan ak moom, nga ne ko fii mënuñu ko koo jox, ndax ñaari jigéen bu ñu dëkkee, surtout ñoom. Mu ne ma ne ku ci nekk di nga xam sa jikkoy morom, te bëgguma loolu. Bëgguma loolu sama diggante ak ñoom, ndax ñoom ñu ngi fee, man maa ngi fii, te jàmm mu ngi am. Loolu daal laa bëggoon mu continuer. Mu ne noonoo, man sama waa kër yi fu ma nekk foofu la ñuy nekk. Waaw, duma bàyyi sama waa kër yi dal bi di daanu seen kaw. Ma ne ko bés bu coow amee doo xam fooy far, du ci sa jabar, du ci ñoom, te man bëgguma loolu. Dégg nga, mu insister ba dugal leen fi. Jour bi mu leen fi dugalee, ci guddi gi ñu yéeg ci kaw, ñu indi bagage yi. Ma ne ko lii borom kër gi du ko nangu, ndax borom kër gi daf maa laajoon ndax contrat bi yow ak kana fi nekk. Ma ne ko man ak sama jëkkër ak sama ñaari doom, te ñii ñi fi nekk ëpp na ay ñaari nit, huit personnes ñoo fi nekk, ñooy yeewoo ci benn néeg boobu noonu. Ma ne ko ñooy yeewoo ci biir kër gi, ñooy yeewoo ñoom ci seen, man sama njaboot six personnes lañu, ñoom seen njaboot huit personnes lañu.
Huit personnes plus six personnes yëpp nekk ci biir kër gi.
Ñu nekk ci biir kër gi, ci appartement trois chambres salon. Ma ne ko lii borom kër gi du ko nangu. Mu ne ma waa waxtaanal ak borom kër gi. Ma ne ko dangay waxtaan ak sa mag. Bu ma waxtaanee ak borom kër gi, bu studio bi paree, borom kër gi jox leen ko ñoom ñu nekk fa. Fii ak fii yëpp benn la. Mu ne ma waa baax na. Après ci laa waxtaan ak borom kër gi. Bi ma waxtaanee ak borom kër gi, mu ne ma waa bu studio bi paree dina leen ko jox. Fekk avant boobu dañ daan toog ci buntu kër gi. Bi ñuy toog ci buntu kër gi, borom kër gi woo ma. Bi ma woowee, mu ne ma yow danga ma ne woon fii yow ak sa jëkkër ak say dooma fi nekk, mais li fi nekk ëpp na loolu. Ma ne ko sama famille jëkkër seen kër gi fii dafa daanu. Dégg nga, ma ne ko moom la ñuy defar, bu ñu ko defaree rek ñoom dañuy dem. Wala boo bëggee sax ñoom, mu ne ma ne ko mën nañoo jël studio bi, studio bi ma la doon laaj pour ñoom ñoo taxoon ma di la ko laaj. Mu ne ma waa baax na, amul problème, bu paree rek dinaa la ko wax. Léegi bi studio bi paree, ma avisé ko sama jëkkër. Ma ne ko studio bi pare na. Mu ne ma waa, mu wax ko sëram bi, sëram bi ne ko waaw, moom 60 000 yi muy joxe fii moo ko arrangé, 150 000 yi muy joxe dafa metti. Waaw, 150 ci da doon participer si location bi. Mu ne 150 000 yi muy fay dafa cher.
Moom muy fay 60 000 moo ko gënal. Léegi boobu yëpp man tamit maa ngi doon éviter di daw di daw problème, ndax dama doon ragal coow, ndax coow baaxul, day yàq liggéey. Benn bés ma nekk ci salon bi, sama doom bu ndaw bu góor bi ñëw daal di koy jënd tàngal, daal di taxaw, mu ne sama magu jëkkër bi ne ko may ma tàngal, mu ne ko mayu ma la. Dégg nga, sama doom bi lekk tàngal bi ba pare daal di ñëw jàppaat ko rek, mu ne ko damay nangam taan sa ndey léegi, di ko daggal saaga ndey yu ñaaw. Dégg nga, bi mu ko saagee rek affaire bi daf maa bett daal. Ma génn ci salon bi, may xool kan lay saaga, ndax sama doom la wala keneen. Ndek effectivement sama doom bi la doon saaga ay ndey. Ma daal tëdd ba guddi, ma waxtaan ak sama jëkkër, ma ne ko yow de sa mag bi mu ngi saaga sama doom, te man bëgguma ku saaga sama doom, ku saaga sama doom rek dina ma saaga. Dégg nga, mu ne ma kan Lamine? Ma ne ko déedéet, sa mag moo saaga sama doom. Mu ne ah, ma ne ko waaw. Mu noppi. Bi mu noppee réagir, waxul dara. Ñu teg si quelque temps, même pas une semaine rek, sœur bi fekk ma ci biir salon bi may létt benn client, mu di ma saaga ay ndey, mu di ma daggal ay saaga ndey yu ñaaw sax, te def ma ko dara. Léegi sama doom bu jigéen bi ma amoon ak moom daal di ñëw ne ko bàjjan lan la? Mu ne ko nangamal sa ndey fële, yaag sa yaayam ay doomu xaraam ngeen. Léegi bi mu ko waxee loolu, ma daal di tourné wax ak rakkam bu góor, ma ne ko diw, mu ne maa, ma ne ko kii du ma saaga, su ma saagaa dama koy fayu. Mooy sama magu jëkkër bu góor. Ma tourné ne ko sa mag bii du ma saaga, su ma saagaa damay fayu, maa ngi moom séquñu saaga. Dégg nga, mu ne ma ne ko defuma ko li tax mu di ma saaga, même su ma ko defee sax waruma saaga. Sa rakk bii dama koy sëyal rek te Yàlla tax, defaluma dara, taqaluma dara, sama kër maa ko meublé, fii ma toog nii kenn fekkuma fi, du yaay du papa, lépp lu ma am maa ko amal sama bopp. Kon sa frère bi waruma, sa sœur bi waruma saaga ndey, séquñu saaga. Depuis boobu daal ci la coow li démarré ci kër gi. Ñu indi seen jarbaat yi, seen jarbaat yi ne ci kër gi di ma def ay affaires yu sew. Damaa muñ nag ba sonn. Barki démb magam bu jigéen laa joteel, joteewu ma ak magam bu jigéen sax, jarbaatu sama jëkkër laa joteel. Magam bu jigéen jël coow li ba yóbbu ma ci police. Bi mu jëlee coow li yóbbu ma ci police, dem porter ma plainte. Jour bi muy indi convocation bi, fekk maa ngi toog fii di léttu, mu dugg ci biir. Nit ki plainte nga ko ba pare, bàyyil yoon def liggéeyam. Yóbbu nga sa plainte ci chef de quartier, jaru nga ko koy yeggee. Nee na damaa réew, naa génn kër gi, ñu woon su ma génnee kër gi ñoom ñu fay ko. Waaw, man dama leen sonal, damaa encombré kër gi, loolu daal moo tax ñu bëgg maa génnee kër gi. Dégg nga, commencé waaw bàyyi leen ko naan nangam taan ndeyam suba ci kaso bi, dinaa ko tëj ci kaso bi. Li mu yaakaar man lu ko raw laa yaakaar. Man yaakaaruma dara, Yàlla laa yaakaar. Ndax moom nee na am na ay xaritu magistrat, am na ay xaritu avocat, am na ay xaritu procureur. Mu tëj ma ci kaso bi du dara ci man. Man bañuma ku ma tëj de, ndax man instant bi jamono gii ma nekk, ni ma nekkee dafa metti. Ku ma tëj ci kaso rek danga may noppal, dañ may noppal. Waaye li ñu bëgg nii du ma ko nangu. Mënuñu maa ñëw fekk ma sama biir kër, ma nekk ci sama sutura, rayante ba am sama kër, nekk ci sama teraanga, dew ma ci kenn ne ko may ma di liggéey. Maa ngi ci añ bi, maa ngi ci atelier couture bi, maa ngi ci salon bi, maa ngi ci fóot bi. 4 heures du matin laa yeewu, 1 heure 2 heures du matin laay tëdd. Chaque jour ñuy ñëw di yàq sama liggéey, di ma génnee ci kër gi, duma ko nangu. Moom moo ma yóbbu police nag, wuyu ji naa ko. Loolu moo taxoon ma woo leen. Waaw, man ragaluma, du ma ragal de. Dafa am lu ma doon seet te ñoom seetatuñ ko. Comme ñaaw na ba pare, na gën a ñaaw. Waaw.
Dem nga police?
Man dem naa police démb. Bi ma demee police, ñu ne ma kii bi yët naa bi dafa feebar, ñëwul. Waaw, ñoom ñoo demaat nii police, ma dellu naa, mais ñu ne aussi liñ ma waxoon démb rek lañ ma waxaat.
Ñoom delluwaat nañu?
Delloo, ñoom dem nañu.
Ku leen woo?
Dem nañu police.
Kan moo leen woo pour ñu demaat police?
Xaw ma ku leen woo, magam bi laa dégg mu naan ko jàppal ci dossier bi, xale bi sonal nañu.
Magam ban?
Magam bu jigéen bu mu bokkal ndey ak baay, ki ma njëkk a jàppanteel ci coow li, ki njëkk a indi, xaw ma kan la doon waxal téléphone. Téléphone la doon wax.
Léegi bi coow li amee ba tey, sa borom kër ana ban position la ci am?
Amu ci benn position, réagir. Looloo tax ma dugg ci lii.
Réagir.
Musul réagir, ndax heure bu ma ay sëram defee wala ay ñesam def ma, amay toog ak moom wax ak moom, mais du wax. Moom au contraire day dem ci ay mbokkam di ma yàq, naan leen man damaa naqari deret, man damay singale nit. Keroog bi coow li amee, jarbaatam yi, sëram bi laa joteel, jarbaatam yi jóge ba Grand Yoff, sëram bi woo jarbaatam yi Grand Yoff, ñu ñëw. Ay portaar yi do la ñu yor ay kuur ne dañ ma koy dóor. Man nag duma ragal. Dund ak dee laa yemale, te dee bu ñëwee ñëw na ba pare, dund bu ñëwee ñëw na ba pare.
Waaye nag kenn du ma fekk sama biir kër di ma menacer de mort. Man bëy laa, balaa nga maa rey àdduna yëg ko. Loolu moo tax bi mu ñëwee nag fekk xale yi fii, génnee na xale yi ba xale yi dem seen yoon. Ay jarbaatam, sëram yi ñuy bokkal ndey ak baay, seeni ay doom la ñoo fi ñëw. Xale yi fanaa dëkkuñu fi. Xale yi dëkkuñu fi, dañu leen woo ñu ñëw ba fii fekk si ma fii sama kër pour xeex ak man. Te li ñu def barki dem violation de domicile la. Ndax nit ki mënoo koo fekk ci këram nga ne yaa ngi koy songu xeex wala yaa ngi koy saaga. Man du ma ragal. Géejawaay laa juddoo, Grand Yoff bii laa yoroo. Fii ku ma fi xam, cité bii ku ma fi xam ci liggéey nga ma xamee, xamoo ma ci lii. Man aw ma jotu xeex, aw ma jotu xuloo. Waaye mënoo ñëw sama kër ba pare di ma bundu xatal. Man du ma ragal. Man gaynde laa, du ma daw.
Say waajur ñoo ban position lañ ci am?
Sam papa position bi mu ci am mooy naa génn ci sëy bi, te sëy bi sax moom waxatuñu ay waxam. Waxatuñu ay génn naa ci, génn naa ci, ndax moom ci jëmu boppam ñëw na ba sama kër yaay ne sama yaay na ni ko woo ay mbokkam ma may ko baatam. Ñu nekk ca néeg ba ma ne ko yow, mu ne ma ne ko tu es irresponsable. Ndax sa ñii mënuñu maa def liñ may def ba pare nga noppi. Mu naa ma ne ko may ma sama baat, mu ne ma may naa la sa baat.
Fekk yéen ñaar?
Waaw.
Amul seede?
Amul seede, ñun ñaar la woon.
Ba tey tamit woo say kilifa pour ñu tas sëy?
Woo naa leen, ñun xamuñu lool, ñun ay chrétien lañu. Moom musulman la, ñun chrétien lañu. Waaw. Comme awma woon papier mariage ak moom, moom mariage jàkk lañ def, musuñu def mariage église. Bu fekkoon def nañu mariage église sax à la rigueur, mais defuñu ko. Ñun loolu aayul ci ñun. Waaw.
D'accord. Tey jii ak li nga xam ne nag passé na ak doxalin bi nga xam ne amoon na ko ak yow, comportement bi, tey mu ñëwoon ñaan si la, est-ce que tey maanaam li nga xam ne nag moom mooy passé, est-ce que loolu noonu warul woon nekk benn affaire boo xam ne yow waroon nga ko xalaat? Parce que comme ni ñu ko waxee, nit ak jikkoom.
Non.
Nit ak jikkoom pax.
Pax. Man dama xalaatoon ni waroon naa koo mën a changer ba mentalité bii ma yor ba di ko def ci sama bopp, ma def ko ci moom. Looloo ma ci dugaloon. Mais xalaatuma woon ni sa séquma ko woon ak ay gor. Ndax su ma ko xalaatee woon ni du ma mës a jege famille boobu ba di ci sëy. Waaw, looloo ma ci dugaloon.
Léegi ñoom ana famille bi, ñu ngi ak yow si kër gi wala?
Ñoo ngi ci biir kër gi toog, nee nañu puusuñu, randuñu, paasuñu. Man maay génn, ñu ñëw dugg.
Ñoo amoon na ay papier yi firndeel ne yow yaa kii?
Sama contrat wa ngi nii. Contrat baa ngi nii, contrat de location baa ngi nii, ci sama tur la nekk. Jocelyne Gomis, man maa ko moom.
Léegi borom kër gi moom lan la ci wax?
Borom kër gi li mu ci wax mooy luyewu leen, man la luwe. Bu génn dee am, ñoom ñooy génn ci biti. Moom foofu la taxawee.
Moom est-ce que ñëw na waxtaan ak ñoom?
Nee na moom amul lu muy wax ak ñoom ndax dugalu leen fi.
Mais tey jii ana lan mooy solution bi pour ñoom ñu génn? Soit justice moom mooy kii.
Sama bëgg-bëgg daal mooy ku ci mën a taxaw pour ñuy génn sama kër, ñu génn sama kër, ñu tàqalikoo ci jàmm ak salaam. Noonu loolu daal laa ci gis. Gisuma ci leneen. Ndax xay lii ñu commencé nii xamuñu fan lay yem. Bu ñu delluwul ginnaaw, man duma dellu ginnaaw. Dem nañu nag ba ay menaces de mort di ci am. Lu ma munti dal ñoo ma ko teg.
Ñoom ñoo la menacé?
Ñoom ñoo ma ko menacé.
Sëram bi?
Ñeesam yi.
Ñeesam yi ñoom ñoo la D'accord.
Ñoo ma ko menacé.
Tey jii ñi nga xam ne nag ñoom ñooy justice, parce que sànq nee nga ma yow dem nga foofu, mais procureur bi dafa feebar.
Kii bi yët naa bi la ñu wax ne dafa feebar, waa ñu ne ñëwul. Léegi aussi damay toppaat dossier bi. Damay toppaat dossier bi di xool fu wànneen di mu jekki ne
ba tam.
Sama kàddu bu mujj mooy Sénégal fii xamuñu ku tooñ, ku fayu la ñu xam. Ba pare dañoo tàmm boo amee problème lu ñu bëgg nga dugg ci biir réseaux sociaux yi wax ko. Ndax barki démb ba ñëwee fii di ma def violation de domicile, bu ma taalu woon sama live bi du ma am preuve. Dégg nga, bi ma dugalee vidéo yi ku nekk di ma woo naan ma lii waroo ko def, di étaler sa vie privée. Man su ma sañoon sama du ma mës a toog fii di wax fi ma jaar ak sama jëkkër, mais damaa ñàkk pexe. Su ma sañoon sama sëy bii nii du ma mus a toog di ci wax nit quoi que ce soit, mais du ma toog topp ñii ñu di ma torturer. Man entré naa fi hôpital ndax ñoom, entré naa fi hôpital ndax ñoom. Dem naa ba sama tension bi wàcc ba 6. Su ma tëddee guddi du ma nelaw, su ma tiimee lekk du ma lekk, dara jaru ko ci këru àdduna. Noonu la ñuy def noonu, ma xëy dee bu subaa ñooñu naan la bul def loolu, bul def loolu, ñooy xëy dugal la TikTok ne wala dugal la statut ne RIP paix à son âme. Dama fi am ay doom te sama doom yi lii ma liggéey foog ñu lekk ci. Ñaanuma Yàlla di dem ginnaaw dee bàyyi fi sama njaboot gi. Balaa loolu di am moo loolu moo tax ma ñëw toog fii wax ak yéen, wax ak sénégalais yi. Ku ci mën a def jàmm nga def ci jàmm, ku ci mënta def jàmm ngeen fexe ñu génneel ma ñii sama kër.
Man loolu laa bëgg, nañu génn sama kër, ñu tàqalikoo ci jàmm ak salaam. Fu ñu ne duma fa demati, fu ma nekk duñ fa dem. Nañu dem jaar gauche, man ma jaar droite. Loolu mooy sama dernier mot, waaw. Waa kay, jërëjëf.